Dama la opéré démb ci guddi, xool la, xool la, mais dama ne ñàkk jom dëgg ci àddina bii ñu toll mooy ñàkk xel, ndax nit bu dul xalaat day dugg ci lu koy gàcceel. Te Kaliphone, dangaa miin gàcc, danga impulsif, sa xol dafa bon, danga soxor, danga doon benn narcissiste bu téegal ndeyam. Kaliphone, yow koo kontaanal ñëpp a war a kontaan, koo mere ñëpp a war a mer, koo bëgg ñëpp a war a bëgg. Àdduna demeewut noonu. Il faut nga respecter nit ñi seen choix. Te Kaliphone, seetal sa bopp bu baax. Xeex boo mus a dugg ñu tooñ la, sa ay nit entouré neen la, wër la, faral la, mais sa nit ñu am valeur yëpp gisoo leen ci bii, parce que xam neen ne bu Cheikh Ahmed baaxee ak bu bonee, lii yaa ko tooñ te jarutoon coow. Ndax foo xam ne ku sa gat gi xonqee moom nga gis, foo tiitee moo la wallu. Benn coup appel mënoon na régler problème bi ba kenn du yegg ci saaga wante ndey ay magi jëmm. Moo tax ñu am valeur ñëpp. Maa ngi yow, saa yoo commencé maa ngi toog, ba sooy dem maa ngi dem, ku wax maa ngi lay déglu. Mais nit ñu am valeur ñi ñëpp dañu xam ne lii du coow lu gor war a dugg. Lañ ca mën mooy na la bàyyi rek te noppi. Waaye suñu yégee attaque ma, lu ñu may attaqué, lan laa la def? Dara. Ñoom ñëpp a ngi toog noppi. Maa ngi la gis démb, Kaliphone, bàyyil sa xel bu baax ci Cheikh Ahmed Cissé. Da bul ma gis ma sol dara ni dama ko simmi. Kaliphone, dama wàcc ba sa niveau di jël sa game yow di la ci dóoree. Indiwuma baatin bi di la ñuus ak a fayu de. Man si sa game laa jël rek diparti ko parce que amoo xel. Kaliphone, pour la première fois ngay xeex ak nit di victimiser wu. Dama la mbaal, ma ne la sa jabar invalide total la am, mooy lu ñuy bindal handicapé yi pour du liggéey. Nga tëb nee na suma jabar handicapé la. Lan mooy handicapé? Lan mooy nangam? Damay ree, ma gis nit ñi nekk fa. Xam nga sénégalais moom ci émotion lay demee. Man loolu dawul suma yaram, loolu dawul suma yaram, parce que émotion day jeex mais fact dafay des. Dégguloo? Léegi émotion yëpp jeex na, damay wax nit ñi di dégg. Invalide total la, ma ne la mooy li ñuy defal handicapé. Hey, Europe ak Amérique, sa tànk buy soox sa dañ lay jox handicap paquet nga wékk sa oto foo dem gaare. Wute nag handicapé buñ xam. Bi ngay wax handicap nag, bu la neexoon nga wax handicap, waaye handicap nga wax, handicap, handicap, handicap. Su la neexoon nga ne handicap en français, mais bon, c'est pas mal. Boo demee ba ma lay corriger ci français mooy dee nga nag. Kaliphone Sall, ñëwal tuuti ma wax la ne sa carte bi nga pilee dama la weer yow. Dama la bàyyi 2 fan nga victimiser aussi handicap, ma mel ni yëguma lu xew. Su ma nit ñi woowee ma ne leen may leen ma loolu, bugguma ku ma yedd, bugguma ku ma xelal, bugguma ku ma digal. Toog leen seetaan tapote si kaw ngeen mën ko. Bu ngeen ko mënul, yéen a moom seen téléphone, fay leen te dem. Mais Kali mii dama ko xam, am naa garabam. Keroog bi nga toogee sa live ne doo waxati ci man, ma ne leen dafay duul, man maa yor montor bi. Yow Kali, su ma neexee ngay noppi, te pareeguma pour nga noppi, parce que dama la bëgg a humilier. Man dama la bëgg a toroxal, dama la bëgg a gàcceel. Bugguma nga noppi te doo noppi. Man maa amee heure buy tax nga noppi yow, mais du yow, parce que amoo ngor gi, amoo jom bi, amoo kàddu gi, amoo fulla gi, amoo fayda gi, amoo personnalité bi. Man maa ko am. Su ma neexoon léegi coow li jeex, dootoo waxati yow, parce que dama laa xam te xamoo ma. Kaliphone, ñëwal tuuti. Danga fàtte bi la Malick Naar dundalee, roof sa gat gi ba mu fees, nga roof sa gati jabar ak sa gati njaboot, di la dundalee ripaas ba mu yàgg mu ne la hamburger, ngay jóg di ko fecc ak sa taat yu ndaw, sa kàpp yu mel ni xàppiti gitaari Jimi Mbay ba, na ko Yàlla yërëm. Saa yoo ko yëngalee nit ñi seen xel di teey, nga ñàkk xorom waye di be ci magam 44 ans. Yow boo toppee woon jamono yonantu, Yàlla yónni na la, nga yées. Kaliphone Sall, nga jël yaayu Malick Naar taf ay tànkam di ko reetaan.
That's body shaming and bullying. Yaay ku daloon dundal, di la jox ngay dundal sa njaboot, nga jël yaayam taf ko ci internet bi di reetaan ay tànkam ak ay ngaamam. Yaay victimisé wu ci handicap parce que maa ngi téegal sa ndey. Xam nga ne maa ngi lay jekku, weer naa la, sa jabar RSA lay dundee. Bët bu set nga justifier ko te sa xol du sedd. Ay kii xam na ma, suma jabar dul dafa lafañ. Musuma la wax loolu. Invalide total yi ñuy defal handicapé leen defal sa jabar. Amérique dañ koy toppatoo, dañ koy régler. Man mii nga gis nii, ku la ne man bindaluñ ma ne handicap la. Sa bët su naqaree sax ñu bindal la handicap, loolu du problème. Xasumay handicapé, taluma ko. De temps man dama am liggéey, àndalaa buri laay jaay. Damay toog 2 heures de temps wax farata wàcc. Yenduwuma ci ay live, fanaanuma ci parce que dama occupé pour di fanaan ci live ci ponkalam jëm. Kaliphone, yaa tafoon yaayu Malick Naar di reetaan ay tànkam ak kanamam. Tey yaay victimisé parce que wax neen sa jabar. Lan moo tax Kaliphone yow loo def baax na, lu ñu la def baaxul? Léegi jotee nga ak Cheikh Ahmed Cissé, mu ngi lay cottal, nga ne ma dem jàppandu ci handicap yi. Foofu baaxul, mais ma ñëw. Kaliphone, da nga fàtte yaa fi woon ne waxoon ne Mouhamed day soox, handicap la, tànk yi baaxul. Nga ne den dagg benn tànk bi te naan noo wóoruma. Loolu soo ko waxee yaa ngi traumatisé ñi ñu dagg seen tànk, te ci live nga ko doon waxee, 11 000 personnes toog. Man borom dignité bi prononcé wu ma ci loolu parce que tànkam bu dagg ak bu daggut du suma affaire. Aw ma soxla ci ni ko Yàlla bindi. Nga di ko reetaan yow. Nga ne waa non, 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 dagguñ tànk bi, day soox. Boobu ana handicap yi? Loolu yàggut kali. Maa la bàyyi woon nag 2 fan nga mel ni ku ci am ndam. Gis nga sa jeu lay, maanaam man sonnuma ci yow. Man damay ñëw sa live rek di noter. Man ci yow la, maanaam la ma lay ñuusee ba tey, li ma la xamal génnu de ak li ma mën ci yow de. Maanaam dama lay seetaan ngay ratatati, may jël ay note di la si cott. Léegi ana victimisation bi nga doon def ci ay way laago, ay handicap? Yaa ko def Mouhamed barki démb ak Njaay. Maa ngi toog, maa ngi yow a doon live. Parce que boobu yow yaa mer, Mouhamed ngay cottal, dafa handicap, neex naa la, da nga koy wax xasee ko ko. Mais buñ tuddee sa jabar mi tappale institution français yi ne dafa handicapé, ñu koy fay droit wu handicapé, yow sa jabar moo handicapé, victime sa jabar leen yow. Yow yaay doomaraam bi dundee alalu handicap ci sa biir kër. Ñu ne la filmel sa kër, nga gat de doo ko filmer, mënoo koo wane parce que amoo lu baax. Kaliphone, balaa ngay régler vie wu nit ñi, jéem a la sol lu baax, da ngay sañse, da ngay sol lu baax, di takk marque, nit xool la sa xemem la. Ñàkk nga xorom, wow nga, nga mel ni spaghetti bu ñoru. Ñàkk xorom, ñàkk fayda ci mag, di teesante ki jigéen ak i xale ci internet bi. Ñëpp yaa leen mag, mosoo xeex ak koo mag, ñëpp yaa leen mën a jur. Papa naa bandirabe 44, nga ne suma ñaw yi dafa ñaaw. Bi nga ko waxee, dama doon tëj connexion bi pour bu ko nit ñi dégg, parce que bugguma ñu xam sa niveau iñaan fu mu toll. Dama ne waa Orange, est-ce que duñ ma fayal lii? Ñaw yi moo ñaaw. Comprendre ma wala man maa xamul lan mooy rafet lii. Ah, sëriñ bi son bi lii. Nga ne ma luy yére Lat Jóoba la ko ëppale, mu ngi nàggam e kaso gi dañuy sañ sa yow. Kon Kaliphone Sall, bi nga tafee yaayu Malick Nar di ko reetaan, ana woon handicapé yi? Bi nga tafee Mouhamed ne day den dagg tànk bi, nga ne noo dagguñ ko, day soox, day njoos, ana woon handicapé yi? Mais bi sa jabar tappalee système français mu weeru, ma wax la ko, nga victimise. Waaw, handicap yi lan moo nekk ci takki handicap? Oh, waxuñ la loolu, bàyyil fen, xam nga liñ la wax, tontul ci loolu. Bulletin de salaire am anamu, ban contrat la am? Wane woo dara, di bugg a sonnal nit ñi di duul. Beneen ba ca tegu, Kaliphone, yow am nga sa plateforme Facebook ba YouTube ba TikTok. Ban bés nga mus a toog nga ne man Kaliphone Sall dama ñëw pour ñu waxtaanee jàmbatu handicapé Sénégal, ñu xool lan moo leen jàng, lan mooy seen jàmbat, nga indi gumbu, indi lafañ, indi ngaana, indi ñu am beneen feebar? Ban organisation mooy jàppale handicap? Nga ne man porteur de voix la, influenceur la, ngaaka yépp man la ñuy topp.
Tey ma wax ci handicap yi, musoo ko def. Kon yow, xoolal, dama bëgg nga respecté. Bi ngay nekk ci internet bi di duul, di yàqi gor, ñu lay fay, nga ciy dundal sa njaboot. Xaalis boobu suñuy téegal sa lu bon. Bul victimiser wu ci handicapé yi, duñ la may doole. Handicapé yi ñu ne ñoo bañ. Te soo leen respecté woon sa doo répété mot bi ñaari fan sa live. Parce que Cheikh Ahmed ngay xeexal, yëg nga ne foofu mën nga fa am sympathie, nga jaar fa. Tu es une lâche. You are pathetic. Góor du ko def. Du da nga ñeme, da nga mën a xeex. Loolu nga wax, non? Doo xeex ak man. Doo jàpp sa yow benn vidéo nga jàpp mat ko dal ko ba mu dëgër na la mu ngi nii. Yow amoo koy yow. Nga ne noo du moom, moom du takk lam, ma ne la lama ngi. Nga ne non, non, du moom, ma ne la lal baa ngi. Nga ne oo moom la, kawsu la, daf ko cee monté. Ndeysaan, fekkoon na borom taalimul mutaalim, ndeysaan. Mu ne doomu adama yi ñoom la Yàlla bindee noo xam ne buñ ne garab gee dafa gudd, kenn mënu fay, nga yëg ñu ne non, kii mënta yegg ci kaw. Nga yëg ci kaw, ñu ne non, mënta àjji. Nga àjji, ñu ne ñett rek la àjji. Nga àjji yëpp, ñu ne amul xel. Bu amoon xel day bàyyi pour bu keneen ñëwee àjji. Noon du satisfaire. Yow da nga ne woon duma takk lam, ma ne la lama ngi. Parce que sa mentalité moo suufee, yaa am problème mu taat, mais nit ñi amuñ problème mu taat. Da ngay am laare booy wala nga am ndarbaay, après la vie continue. Te vidéo boobu le 22 août laa ko enregistré. Tonsa la ko njëkk a am, Adamo la ko njëkk a am. Bul foog ne sa wax a tax mu génn de, moment bu baax laa doon xool pour jox la ko, parce que yow lu waaye bugg mu siiw rek ci yow lay jaar. Te fii mu nekk, wallahi doo ko xam. Mais au fur et à mesure ñuy dem ngay xam ne dama la, maanaam yow dama la peeg téye la nii. Thank you so much. Kii nee na, "I subscribe for one reason, your elegant talking." Mu ne maanaam ni may waxee moo am élégance. Su may commentaire, da ngeen di fay commentaire. Ku mënta fay doo commentaire. Da ngeen di toog seetaan. Yéen ñi ma bëgg ngeen tapoter, ñi ma bëggul bu leen tapoter. Toog leen bëggee ma, ma wax ba pare ngeen ramassaat seeni xott dem yo. Bu leen ma faat. Kon Kaliphone, respectel handicapé yi te xeex sa xeex te génnee leen ci. Ku la ñorul en bon moment, mauvais moment, bul ci jàppandu. Loolu du respect. Démb jaaxle nga bay zikar, mënuloo naan taalibe Baay nangam. Ñun duñu woote taalibe Baay, dañ koy dund yow. Ñun suñuy xuloo sax, xaarifina billaahi ñu ngi dund. Maa ngi rootee ci pay bi di téegal. Waa ji daf noonu sarab ndeyam, Baay Ñas ne Màlle Caam lu mu wax, mu ne ko sar bu ndeyam, naanal ndox, nandal ko ci kaasi kuusi yi mu bàyyi saaga. Ñun fa leen toll. Lu ñaaw day rafet ci ñun. Fi nga bëgg a jàppandu ci taalibe Baay baaxul. Parce que su ma génnee ci àddina ma yóbbu la ci hahootiyatu illaahi gi, yow doo dégg yow. Xam-xam bi dama cee toog di fayu. Ma wàccee la fa indi la laahoot doo dégg. Yóbbu la jabaroot yow Kaliphone doo dégg. Indi la malakoot doo dégg, ñu egsi naa soot may sa baay. Da ngay dugg ci taalibe Baay yow. Lu la dal? Emal ci internet te bàyyi mbuuti mbuuti. Halawna minka atraban wa abdalan wa andaban. Fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru irfani. Li mooy taalibe Baay. Su ma neexee tegee ko nelee saay-saay ba mu neex ma, mais su ma yuuxoo rek ku dégg Yàlla mu saf la, ndax damaa saf Yàlla yow. Lu xew? Génnal ci taalibe Baay te régler sa problème, bul dugg foofu. Sa baat bu ñàkk xorom, takk ko, maa ko dund yow. Man leen defal jas bu ma fanaaw, ñu indi ma ci baqaaw, doxal ma ci sirru yeeg mbóoti. Ma di ko dund te duma ko dundee, ndax Baay Ñas indiwul lu ñuy commerce. Foofu baaxul, da ngay xaar. Da ngay xaar. Bu ma ko déggati, bu ma déggati nga dugg foofu, dégg nga? Sa mbirum internet yi na yem ci internet te nga génnee ci Baay ak njabootam ak taalibe Baay, bu ci dugg, bu dugg foofu, dégg nga? Cheikh Ahmed nga amal affaire, mais taalibe Baay yépp la mere. Ñu bëri woo ma Ñu ne na xeex xeexam te bañ a dugal Baye Niass ci mbir yi. Ma ne leen ñàkk teggin rek ak ñàkk yar. Yow Tiwaawan nga nga bokk sax, xamoo lu Maodo indi. Te bu ñu demoon ci téere Maodo yi, may toog ca kaw def suma mbaxana, ngay bës sumay tànk, ma lay firil alaa yaa rasulallahi, ma lay wax li Maodo wax, mais yow mënoo ko. Du nu benn xalima gi ñu Yàlla bindee sax du benn. Su ma noonu ñëwoon supporter la sax, ñu ngi kontaan ba may tapoter te laaju ma leen ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma bëgg nga am tuuti élégance, doon tuuti nandite, nga bañ a dugg di langaamu ci mbiri taalibe Baay. Bu ma la ci déggati, buggatuma la cee gis. Erreur la, dal na la, bum la dalati, d'accord? Handicapé yi nga teg leen, bul victimiser wu si ñoom. Musoo leen a ketal, musoo leen a tal, musoo leen a toppatoo. Daan tooñee nit ñi handicap, ñu wax ko sa jabar, tey nga dem victimiser wu si ñoom. Nandite leen, respecté leen, te nga tegee leen boor. Man nga amal affaire, soo ma ñemee na ca dal. Te li ma bëgg man Kaliphone, bul ñëw suma live, mën naa ñëw sa live, su ma waxee nga noppi, soo waxee ma noppi. Nekk à l'aise nii suma kër. Man moom mën naa filmer suma appartement te man kenn maa dëkk. Wan la du début à la fin, ñaari néeg, suma néegi gan rek buur mën na caa fanaan. Am élégance, am classe. Duma nekk di sulli di saaga ndey ba ñu may xool di rus. Danga may xool di gën a bëgg naan cotto day kii dama koo bëggee yow. Mënoo ci dara, feeling bi la. Foofu baaxul Kali. Yaa ngi dégg? Xam nga lu ma ciy tegam? Yow, su sa famille amee jàmm, su ma ne famille nag waxuma sa ay mbokk de, sa ay doom bu ñu amee jàmm dina ma jaaxal, Kaliphone. Ndax démb ci guddi bi may liir xadiisu nubuwa sallallahu alayhi wa sallam, yaa rasulullahi dafa wax mu ne kama tudinu tudaanu rek, su ma xel dem ci yow ma tiit. Xam nga lu yonent Yàlla Muhammad wax? Wax leen sallallahu alayhi wa sallam fi ngeen toog. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne famille jàmbur loo ci def ñu def ko sa famille. Kaliphone Sall, yaa dugg Malick Naar, mu teral la, nga teral say mbokk, mu teral la ba teral say followers. Kaliphone, Aadamoo taf sa ndey ja ca àllaaxira, ajaratu Penda Sall, yal na Yàlla jéggal te yërëm. Man yaay loolu laa ci xam. Mais toog ci internet, xale yëpp di la seetaan, ñëpp di seetaan, ngay saaga ndey, ñàkk argument rek. Te sa yaay danga ko bokk ak ay nit. Kaliphone, moytul ñuy saaga sa ndey, du yow kenn. Fuñ taf Penda Sall ci àddina yaa tax. Sa mag politique na ba bàyyi, mosu ñoo taf ndeyam parce que dafa am personnalité ak élégance. Sa mag yi nekk bitim réew di góorgóorlu, kenn yabut leen. Buñ saagaa seen ndey wala seen baay rek, yow yaa tax. Soo mënta respecté ndey nit ñi parce que yow amoo amour maternel ak paternel. Balaa ngay juddu, Yàlla moo dogal sa baay dem, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Xamoo lu baay di saf. Nga nekk xale, sa ndey dem, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Xamoo lu ndey di saf. Mais ñun ñi ñu nàmpal, ñu foog suñu yaay di daw ak a dem di leen gis, pour ñu sàgg daf ñuy të. Eh, gënuñoo ñaaw làmmiñ de, dañ la ëpp amour paternel et maternel, c'est ça pour rek la. Mu bëgg na nga respecter sa famille, bàyyi saaga yi. Mag nga, 44 at, sa tànkan ci bàmmeel. Lu tax ñemewoo bàyyi sa mustaas yi mu sax? Soo bàyyi sa mustaas yi ni dànq ngay nuru, te nga soli verre, sa bëti naqari na, da ngay raasaatu guddi. Moo tax fu ñu la fekk yaa ngi naan nii di maleste ko. Demal soli verre nga bañ ngir bëgg a xale xalelu. At yi dem na, mënatoo ci dara. Kaliphone, ma liir xaddisu yonantu, ma tiit lool ci yow. Kaliphone, nga dugg ci famille Malick Naar. Yow su dee na gor nga. Moo tax cubalo dafa bari façon. Cubalo am na jaami cubalo, waaye yow miy bàkkoo cubalo, su dee cubalo ni yow lay mel, foog naa ne cubalo yi mere neen la torop.
Ndax man cubbalo yu ma xam dañuy bañ gàcce, bëgg ndam, màndu, nangoo liggéey. Waaye cubbalo buy toog di duul ñu koy fay muy dundali jabaram, di toog di duul ñu koy fay muy dundali doomam, cubbalo boo xam ne bu jabaram nekkee ci kër gi muy wax ba suba du am temps. Kaliphone, ñu ma nga baal ma, est-ce que yow di ngay time? Question la rek, parce que dama xamul ban heure nga koy def. Su fekkee da nga ne sa jabar day liggéey, yow nga fanaan ci live mu liggéey, su wàccee nga live, kañ ngeen di gisante ba am amour, di kottante, di ko xool naan ko bébé je t'aime? Kañ la quoi? Man dama mënul comprendre kañ la. Kaliphone, nga ñàkk jom. Malick Naar fekk la sa live, toroxal la, humilier la. Keroog ñépp man rek nga gisoon ma taxaw sa boor di la dëgëral. Maa ngi foogoon ne nandite bi ne ci man, ngar mi geeg jom gi moo ne ci yow. Man Malick ba ma saaga ndey, dama saaga ndeyam ba mu génn tali. Keroog ba ma woowee mook jabaram ak ñaari kilifa na ma baal ma àq, ci laa ko ne man it baal ma àq, ma teg dossier bi dem. Parce que Malick dafa am vie, man ma am vie, bàyyi nit ki mu dund. Mais yow da nga obsédé ci Malick Naar. Moo tax gis nga bi nga duggee ci géewu góor jigéen ñi nga am problème. Yow góor day ñëw sa live di wax ak yow, ngay charmer di jaayu bañ xam ne yow da nga nopp kii, ñépp constaté la. Yow boo gisee góor jigéen da ngay excité, sa xol day sedd. Ba jabaru Malick Naar ne mënta jot ci jëkkëram ngir yow. Kali mbaadu mbaadu. Lu gën a garaaw loolu, nga ne bàyyi wante nga ak Malick Naar, ne yow doo wax ci mbiru Malick Naar. Kaliphone, xale yoo xam ne mën nga leen a jur, xale yoo mën a jur yow, wala téléphone nga ñàkk fayda waaye di bee di leen enregistré. Marème Naar ak Petit Naar, suma yaram dafa daw. Kaliphone, li nga waroon def mooy récupérer xale yi, na leen man duma wax ak seen baay, mais munu leen ma bëgg lu raw seen baay, munu leen ma jox cër bu ngeen joxul seen baay. Waaye nga ñàkk fayda di leen enregistrer pour live bi, parce que xam nga lu tax? Yow da nga iñaan, da nga soxor, da nga mën a téye mer, da nga doon fayu. Waaye wallahi, Malick Naar is not my cup of tea. Malick su doon café la, duma ko naan, du suma choix. Mais njëriñ ba mu am ci njabootam amuloo ko sa njaboot. La mu defal doomam defaloo ko say doom. Fa mu tëddali doomam tëddaloo fa sa doom. Kon Malick Naar bu dee ku bon la, baay ju baax la ci ay doomam te moo la gën ci ay doomam yow. Man de doomi Malick Naar su ñëwoon ci man damay rus, dama ko daan doom toppal sa baay. Ñun jaaykati càkkri bee ñu jur, mais den ñoo yar ci dignité. Jàngalekati alxuraan baa ñu jur, amuñu woon kër gi sa baay am, te dañoo muñal suñ baay ba am amour paternel et maternel, fonk suñu ndey lool nag. We love them to that. Mais nga ñàkk fayda ay xale wala mag paa bu am 44 ans, amuloo loo wax lu dul di enregistrer ay xale ne di yore nga preuve. Preuve kan? Preuve pour lan? Kaliphone, ba nga tegee audio yooyu la la nit ñi xeeb, parce que kàddu gi nga am danga ci waroon a ñaw famille, waaye warutoon a doon lañset booy xottee famille. Ci la borom dignité ak borom valeur yi ne lii du yoon. Kaliphone xuloo na ak Malick Naar, Kaliphone xuloo ak Amina Poté ba enregistré leen teg leen ñu saaga wante bañ bàyyi wante. Da nga waroon a am personnalité ak dignité comme cubbalo ba ngay woote. Cubbalo yi maa ngi leen di baalu àq, parce que yenn xaj yi buñ bokkee ci seen famille rek xeeblu leen. Ngir Yàlla bul waxati cubbalo nga, waxal Kaliphone Sall rek, waxal Kaliphone Sall rek, bàyyil cubbalo yi. Ay boromi ngoro ki jom ñoo ci fees dell, bàyyi leen, bu leen tudd. Su leen tuddee da ngay yàq darajaay cubbalo, parce que ñëpp ñu bari dañuy laaj ci cubbalo ndax mooy jaami pël. Ma ne leen non, cubbalo mooy ñuy nappi, mooy borom jom yi nga xam ne góor yi dañuy liggéey, jigéen ñi dañuy liggéey. Yow doo tax ma xas cubbalo yow, parce que jaruloo ko. Est-ce que sax ci nga bokk? Sa ADN laa soxla pour xam ndax cubbalo nga, mais reconnaître ma la cubbalo ndax ñàkk jom bi nga ñàkk jom. Sa nit yu am valeur yépp ak dignité am lu leen métti, parce que Yàlla leen nattu ñu bëgg la, ñu ne la Kali bàyyil Malick Naar, nga ne bàyyi nga Malick Naar, ay doomam ñëw nga enregistré la. Fa la la nit ñi ne nag non non non, kii baaxul. Nit ñi ne non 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 non, kii baaxul.
Bi nga ko enregistré, man ma toog ak yow di live, ngay wax si Makoy, may wax si Makoy, nga naan ma Malick Nar kaa bi, ma mel ni dégguma la. Nga répété, ma mel ni dégguma la. Nga répété, ma mel ni dégguma la. Cëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama jàngo bekk àndala buri su may maam ku ci dul buur di wàlli. Rus naa ko waay, barki yonent Yàlla Muhammad, rus naa ko. Su may maam ku ci dul buur di wàlli, ma rus ko, ma comb ko. Nga ñàkk jom, ma pertal la be sa kaw live. Mais amuloo xel yow, sa xel mi day ñëw tardivement, sa xel mi tardivement lay ñëw. Nga jaxase kër Malick Naar. Kaliphone Sall, yaa njëkk a teg doom ci internet muy xas baayam ak jabari baayam ci histoire u Sénégal. Man moo tax su ma déggee ñu naan yaa saaga woon Sonko, yaa saaga woon Macky Sall, ma ne leen non, loolu dara, loolu sax xëy na politique la. Mais Kaliphone Sall, bàyyi ju la dundal yow, nga dundal sa njaboot, nga taf ay doomam, nga indi leen live ñuy xas seen baay, nga faral doom yi ne ñoo baax, baay jee bon. Xam nga lii dafa garaaw. Xam nga lu ko gën a garaaw? Baay ji ñëw nga ne ko yaa baax, ginnaaw bi nga tafee ndeyam, indi ay doomam ñëpp di ko saaga, nga koy saaga, mu ñëw sa live, nga ne seetaane la, jeex na. Nit ñi nag poser la question finalement: Kaliphone, tu es qui? Wallahi benn Sénégalais amul problème ci juboo, ndax nag lu ñu bon bon bon, ay way gëm leen, dañuy dem ci église ba, dañuy dem ci xambi maam yi di tuur, dañuy dem ci jumaa ji, ay gëm leen, gëm leen. Mais dañu mënul comprendre nit koo enregistré ay doomam, taf ndeyam ji ko jur, saaga ko, xas ko, ne lépp lu mu waxoon fen la. Ci même guddi mu ñëwaat nga ne ko man Kaliphone maay dulkat bi. Lan moo la ci dugal? Parce que amuloo sarab ndeyam te Malick Naar am na xaalis. Ana sa cubbalo, sa ñaari jabar yi, sa nawle leen, ñu ngi toog di seetaan di tapoter. Sa ay mbokk yoo bokkal ndey ak baay, riis ci juddu, toog di seetaan, ngay wàññil sa bopp noonu, di mankil sa bopp. Ndeysaan, ndekete li nga doon def yépp, sa xol bi moo doon dee pour Malick Naar mi nga nopp, te Malick du nobantee góor, jigéen lay nopp, Amina Poté la nopp. Nga ne ko yow sa jabar moo ma la gënal. Malick na la sa waay, Amina ma la gënal kay. Yaa ngi doon dee pour Malick Naar. Nit ñi la doon supporter keroog leen waaru, nit ñi di désabonné ndànk, ñi la rus xam ne da nga impulsif. Boo de buñ désabonné, nga teg seen audio saaga la, ñuy maslaa ak yow, léeg-léeg ñu romb la, may la fleur dem. Mais sa live léegi dafa wàññeeku. Kali, seetaat sa bopp rek, sa live dafa wàññeeku. Nga wannaat sa ay wëccu ne yëpp jeex na. Amina Poté doon ko diiñ di Saalum Saalum, nga forcé ko pour wax ak moom téléphone, mu rus, mu wax ak yow. Nga tagg Malick Naar naan ko léegi ana repas, mu naan la non, hamburger laa lay jox. Nga naan yéen a ko seede de, di ut nit ñi seede. Malick teg sa non, Malick ay bandi, xam nga lu la def? Jox la million na la mosalal gaay, nga mosle mu aj la. Malick daf la ñamal million na la mosaleel, nga mosle mu aj la dem. Récupéré waatoo beneen million de. Li gën a métti nag, yow li dal sa kaw fan yi, man dinaa la mën a comprendre d'une part, mais da nga xaw a réew. Yow soo yaru woon, gis nga Kali, soo ma déglu woon nga yaru na ma papa Cheikh Ahmed, suma xel mi suma tuun gi la nekk, luqatil ma ko, def ko suma ron kab bi, may xalaat comme ni ngay xalaatee. Konoon wallahi ma dimbale la. Man je suis un cœur généreux, un cœur ouvert, mais je suis mal au cœur en fait. Je suis mal au cœur parce que rien dans ton tête. Po po po, rien, rien dans ton tête, rien du tout. Te loolu baaxul. Sa bopp bi dara nekku ci, dara nekku ci. Yow Kaliphone, Malick Naar joxaat la, romb la fa dem, ñëw ba Paris sa dëkk, yóbbu Amina ci balaas yi gën a seer sa wujj bi ki nga xam nga da nga nopp Malick. Amina, yaa ngi wujjee te yëgoo ko de.
Yaay jeeg bu jar nag, Poté. Yow, wax naa la ne li nga kii war nga ko jox suma taalibe, ñoom it ñu kii ko. Poté yaay ndaanaan nag. Yow daal yaa rajaxe TFM ba mu neex la noonu. Poté, nga daagu Amérique ndànk ak sa jekk, nga mool be yaay Sëriñ Saaliw ak Saalihaat, dugg biir Amérique, góor nopp sa jëkkër, nga ne ko yow du ma wujjee ak yow Amérique, day yomb. France laay ñëw, sa ki nga nopp, sa croche bi fekk si ma France. Poté yaay bandi. Lii yëpp Kaliphone nga ko def. Si kenn du ngeen nante, du ngeen xam. Poté daf ne Kaliphone comme yow da nga ma bëgg a fontoo, amoo lëf, man maa am lëf, man nga bëgg a fontoo, même ma woon la naka la. Maa tëddoon, maa juróon doom. Poté jógee Amérique dem ba France, tàgguwul Malick. Malick yëg ko di këbi këbi kabi kali di woote. Malick dem ba France, dugg ci bitig yi gën a cher, jëndal Amina li gën a cher ba pare bokk. Kali di ko woo, mu bloqué ko. Malick Naar bandi la, waaye Amina jéeg la nag. Amina Poté, yaa mën a defante. Xam nga toogoon nga ci télé bi ne ku la tooñ nga duma ko, ku la ñaan nga may ko, waaye maa ngi ko door a gëm. Doomi Saalum Saalum bi, yaa riche. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, yaa riche te mën a xeex. Moo tax waxoon nga ko de, lii yëpp maa ko tëgg. Man xam naa li may def, xam naa média. Billaahi billaahi, Poté yaa ko tëgg. Yaa mën a wujje. Jamono xale bu ñu demaan football, suñ gañee da ngay dégg fekk si leen dóor leen. Loolu de gàcce la, loolu la Poté def wujjam bi Kaliphone. Ma def koy Oustaz Seck yi tafur la. Ma ne ko tafur la. Poté daal dafa bàyyi Kaliphone ba mu dugg ba non, Poté mooy bandi. Moo tax man nii rek laa toogee seetaan, xam naa sa biir. Poté doon woon Kaliphone na ko enregistré nga sumay doomi jëkkër, saaga neen ma, taxul internet bi bàyyi ma. Tey la ma nit ñi gën a fonk, tey leen ma gën a jàpp. Liggéey nga ma ak suma jëkkër ba duulal Cheikh Ahmed nan nangam, taxut. Téye nga suma jëkkër fajar ba minuit ci guddi, ba 3 heures ci guddi, terewut. Léegi damay ñëw ba sa dëkk biir France, wan la ne Malick man maa koy bégal, maa koy yóbbu neuf, maa koy yóbbu. Ah, lii la Poté def. Kaliphone waye di cokkaas nit ñi ci TikTok bi rek. Live bu ne mu dugg fa na ngeen def, dama romb, ma ne ma jaar fi. Romboo dara, dangaa dépressif. Mu ne dul mu naan romb. Romboo dara, dangay duul rek, dangay fen. Ëlbateku Kali du bàyyi de. Xam nga daf fi jote woon ak benn jigéen, jigéen ju nox ko nice news ko. Bugguma tudd sa turu jigéen ji, mel ni damaa bëgg ay nitam ak yooyu. Non, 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 mais su ma waxee di ngeen xam ku may daf doon xuloo ak benn jigéen, jigéen jàpp ko, traumatisé ko ba muy yee famille bi, ku ne mu woo la di laajte ci guddi gi. Jarbaatam bi tojal ko naan ko tonton may ma xaalis, parce que xam na ne bu live bi jeexee dootul jotati nijaayam ba mu koy may xaalis. Mu ne ko tonton may ma xaalis, mu ne ko dinaa la may. Sœur bi na ko géej naa la dégg, yow toog live amoo sa mooy wane ne du ngeen déggante. Keroog da nga daanu. Ma ne ko suma doom ji mooy doomaraam, imbécile la, toog ci ruqam nag di xaaxataay bër set mu liggéey. Ak nga ne na la ndaw si wan fu muy liggéey. Yow sa contrat travail jabar anam ponkal mu day ni yow nga dem France, amoo foo dugal sa jabar, sa jabar la ñu sa fat, doo toog noppi rek la sa bopp. Yow dañ la ne amoo kayit, nga wane say kayit. Amoo passeport diplomate, nga wane passeport diplomate. Sa lal nga wane, waneel sa fauteuil, sa saal nga bañ. Sa jabar invalide la, nga ne déedéet, naan nit ñi nangam du ma wane, su ma ko wanee ñàkk fayda. Kali amoo sutura. Ñi ñëwati ci Maam Bousso, sa xol bi bu bon nga jooy ba wadd. Am na ay compte, compte yooyu foog ma signaler leen, ay ñoom Télé Sénégal, Mbarakata, Iben, Actu, ak ki nga xam ne day soppi tur bi rek, Korité, nu mu tudd te Malaajo la tudd xaw ma. Ñooñu ñëpp ku maye gaynde ñu dugale. Kaliphone loolu neexul ko, faaw ngeen arrêté loolu. Du ngeen nekk fii di sondal papa na 44 ans. Buggut ko supporter Bousso, buggut ko maye gaynde. Xam nga nu Kaliphone de day wóor, ku maye gaynde mu bloqué la, ku maye gaynde mu bloqué la. Bëggoon sénégalais topp ko, ñu ne ko sa xuur yu lax ak sa kàpp yu ndaw, nga mel ni ku teggi nati bëñ ca xaj. Dañuy maye gaynde, dañuy maye univers. Benn xale bu jigéen joxe gaynde bu jongoma be réew suur ànd ak doom ji, jongoma bu gaynde gu belli la maye. Gars yi di ñëw di maye, mais kuñ fat ci kër jëkkër jabaram nu muy maye, nu muy maye gaynde neexut a maye di.
Lalal basan keroog laa ko romb muy live rek, ma may ko gaynde, mais ça m'a coûté cher, 400 $ laa ko jëndee pour benn gaynde. Garmi yi di ci maye ay ñoom King Saliou, ñoom Adamo, ah mayekat yi, ñoom Mafal da Baaba Miya gise, garmi yëpp di maye di wane seen bopp. Yow nga toog rek sa xol bi di bon. Kaliphone, wàccal gaz bi ngay toog di live, dafa tàng. Ñoom MMK di maye, Team Rox bi di tapote di maye ay gaynde yu jogama. Kali ngay jooy rek. Gis nga booy live da ngay def ni man ci kaw glace laa toog, suma xol sedd, may def sañse lu neex di live. Mais yow toujours yaa ngi toog ci gaz di lox kat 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 saaga. Kaliphone, xam nga ne man ma koy du suma gaay, te xam nga ne jubóo ma ak Rox, mais dama la bëgg a xamal, xaw ma ma koy lu bon laa xam ci moom, mais dama bëgg nga xam ne Rox man xam naa ko biir ak biti. Ràccut dataam ñu koy jox muy lekk di wax de, lu mu santi rek lu ko neex lay wax, kum neex nga déglu, kum neexul mu dem, bokkut ak yow. Muy jigéen ngay toroxal Amina Poté, mu récupérer Amina Poté, uuf ko, boot ko, moo la tax reculer, waaye ko noonu lekk nga Amina. Dangaa yurnu fekk gaynde gu sant Faal taxaw, nga ne fii du baax, nga ñëw naan Fatou Ndiaye ngay supporter, fekk Rox nga doon xas, mu récupérer sa ndey, tëbal la ba nga yee sa famille, nga xëy na Makoy la ñaan. Yow di nga jox cër nit mu ñaan la ba nga bàyyi nga laay fal nit ki, da ngay fen. Xam nga ne boo avancé woon yow dootoo doy. Mais ñenn ñi naan non moo gañe, moo gañe, ma ne leen nu mu gañe? Ponkal muy woote importance, Rox iri la ba ci poto xobi ngay saagawante ndey sulli yaaye jàmbur. Moo tax kilifa yëpp daw la.